Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Ñi ngi ak yéen ci suratul Maida, toll ci suñu numéro 17, toll itam ci suñu aaya 46, muy fi nga xam ne fi la sun boroom subhaanahu wa taala di waxe ne: wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal usna bil usni wa sinna bi sinni wal juruxa qisaasun. Teg ca ne fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaaratun lahu wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika hum alzalimun. Sunu boroom subhaanahu wa taala wax ne wa katabna alayhim fiha. Wa katabna mooy dogaloon nan ñun Yàlla, farataaloon nañ, maanaam bindoon nañ, alayhim ci ñoom yahudi yi, fiiha ci Tawraat, ci ne anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi. Maanaam farataaloon nañ ci téereb Tawraat, wax leen ne leen ku rey bakkan, bakkan moo koy fayu, maanaam ku rey nit dañu koy rey. Loolu mooy anna nafsa bin nafsi. Wal ayna bil ayni mooy ku yàq bëtu nit tam, yàq bëtam moom moo koy fay. Wal anfa bil anfi, ku yoof bakkanu nit itam, dagg bakkanam ne moom moo koy fay. Wal unsa bil unsi, ku yàq dagg noppam nit itam, dagg am noppam moo koy fay. Wa sinna bi sinni, ku damm bëñ itam, damm bëñ ne moom moo koy fay. Waaw kay, daal ne wal juruux nag xisaas. Wal juruux xisaasun mooy xeeti jam-jam yi moom it lu ñuy fayantoo la. Mel ni ki nga xam ne dafa jël paaka daal di jam mu dugg, kooku dañuy xool xóotaay bi lim dugg ci biir ak yaatuwaay bi, dañ koy xool ci tuulan wa ardan. Waaw, li paaka bi jotu dugg ci biir yaramam ak lim jël ci yaatuwaayu jam-jam bi, kii fayu fayu lu toll noonu. Dana ci am jam-jam yoo xam ne nag dee su ko fayu, waxoon nañ ko ca gannaaw. Fi nga xam ne ni dala fee jam, Yàlla dogal faatuwoo, waaye boo fayoo bakkanam mën na caa des ndax risque la. Yàlla dogal nga mucc ci rek, waaye yow fi mu la jam boo moytuwul boo ko fa jamoon moom mën naa faatu. Fu mel noonu duñ la bàyyi nga fayu. Waaye kon suñ borom mi ngi leeral ne ci téereb Tawraat nii la leen ko digale woon, maanaam bakkan bakkan a koy fay. Cëri doomu aadama itam, cër boo ko ci yàqal te tey ko, borom day sañ a fayu ci yow ci ñu xañ la cër booba. Su fekkee da nga koo tëyut nag, diye moo cay war, mooy alal joo xam ne danga koy war a joxe. Bakkan itam waxoon nañ ko, ki nga rey itam ay mbokkam bu ñëwee, bu fekkee rey gi yaa ko tey, su leen soobee dañ lay rey ne moom, su leen soobee it ñu jéggale rey gi bañ laa rey te nga joxe li nga xam ne moom mooy diye. Am na dars bu ñu romb ci ginnaaw, leeraloon nañ ci yu bari, moo tax ñu bañ cee taxawaat. Waaye li leer rek mooy daal suñu boroom nee na ku rey nit te tey ko dañ koy rey, ku yàq cëru doomu aadama itam te tey ko ñu yàq ab cëram. Su ko tëyul nag mu joxe diye. Ka rey bakkan itam su ko tëyut moom diye rek lay joxe, lu yàgg-yàgg de su ko rey. Su ko tayee ci lañ koy rey. Waaw kay, te su ko tayee bañ war ko rey itam, mbokki kañu rey buñ jéggalee rey gi ñu bàyyi rey gi te laaj ko diye. Waaye nag waxoon naa ne ci wàllu fiq, ci fuqaha itam léeg-léeg nga gis koo xam ne mbokk yi mën nañoo jéggale rey gi te du tee yoon mën koo rey. Waaw, ndax àttekatu jullit bi day ubbi enquête ci moom. Suñ gisee ne kii lum yàgg def la, ñu gis ne reykatu nit la, su boobaa même mbokki ki ñu rey suñ jéggalee ne duñ ko rey it, àttekat bi mën na koo reylu ci coobareem moom. Kay njiital jullit yor àtte ba mën naa joxe ndigal ñu rey waa ji. Waaw, ndax dafa def enquête ci moom, gis ne nii lii mu def nii lum yàgg def la te lu muy def la, suñ ko bàyyee day wéy di yàq kaw suuf rek. Subaa kooko mbokki kañ rey mën nañu jéggale te yoon du ko jéggal, yoon da koy faat ngir gis ne koy yàq ci kaw suuf la. Rawatina buñ xoolee gis ne dafay def xiraab bi ñu waxoon wala yong.
Mooy kuy wut rëbb nit ngir rey ko, wala kuy dogaale nit ñi ci yoon yi di leen rey, ñu mel noonu duñ leen jéggal benn yoon, lu dul ne ñoo feeñul seen bopp ne loolu dañ ko doon def te bëgg caa génn. Te su boobaa itam buñ defee enquête gis ne am na ñun jotoon rey, ñooña mënees na leen rey ci kaw rey gañu rey ñooña. Jàngoon nañu ko itam lu ni mel ca Suuratul Baqara: yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumul xisaasu fil qatla. Yàlla mu dogal bind ñi fayante ci wàllu rey, nga xam ne alxurru bil xurri, asgor danañ ko rey ci bu reyee asgor ne moom, wala abdu bil abdi, ab jaam danañ ko rey ci bu reyee jaam ne moom, wala unsa bil unsa, jigéen danañ ko rey ci bu reyee jigéen ne moom. Su ko defee teewul jigéen ak góor it, bu góor reyee jigéen it dañuy rey jigéen gi ngir góor gi mu rey. Waaw, fekkoon ni góor daa rey jigéen it dañ koy rey, bu fekkee jigéen daa rey góor itam dañ koy rey. Kon lim ne gor ak moroomam gorom, jaam ak jaam, jigéen ak jigéen, du tee nga bàyyi xel ne entre jigéen ak góor it reyante, ku ci rey moroomam des koy rey. Di nag mën nañ ko bañ a tollale, ndax la ñuy jox góor genn wàll ga la ñuy jox jigéen. Gis nga foofu it waxoon ne fa man ufiya lahu min axihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Waaw, koo xam ne nag waroon nañ koo rey waaye mbokk yaa jéggale ba reyuñ ko, loolu mën naa sauver bakkanam su fekkee àttekat bi gisul ne kii rey ko moo gën. Waaw, waaye nag wa adaa'un ilayhi bi ihsaanin dalika taxfifu min rabbikum wa rahma. Waaw, fa man i'tada ba'da dalik fa lahu asaabun alim. Lam ca tegit muy walakum fil xisaasi xayaatun, tam mat naa bàyyi xel, maanaam pour wax la ne lii lépp yërmande la, ndax suñu borom moo ne day tax ngeen dund rek. Xisaas bi ngeen di def, ko rey ñu rey ko, ko jam ñu jam ko, ne day tax rek jàmm am ci kaw suuf, ñëpp mën a dund. Loolu mooy walakum fil xisaasi xayaatun. Waaw, yaa ulil albaab la'allakum tattaqun. Kon itam niñ ko waxee woon, su fekkee ne masalan li mu wax ne wala ayna bil ayni, ki nga xam ne dafa yàq bët, bët a koy fay, noonu rek la. Su fekkee dafa yàq benn bëtam moom genn wàllu di lay joxe. Xam nga li ma war a njëkk a leeral sax day mel ne mooy su ko tayee, ki yàq bëtu jàmbur te tey ko, maanaam dañoo war a yàq bëtam. Waaw kay, su ko tëyut lañ koy laaj alal, muy genn wàllu diye. Bu fekkee benn bët la yàq mu dese benn, waaye su fekkee moo ko tey dañuy yàq bëtam. Moom min yàq bëtam su jéggaliwul rek ñu jàpp waa ji yàq bëtam. Sayyidna Aliyu àtte woon na ku mel noonu, koo xam ne noonu la def, moom itam dañoo yàq bëtam ndax dafa yàqoon bëtu jàmbur. Waaw, lu mel ne weer wala seetu lañ jël tàngal teg ko ci wetu bët bi, tàngal ko, maanaam ba ñuy yàq bëtam tekkule dañoo jël dara jam ko ci biir bët bi, dafa am luñ tàngal mu ba mu sof, ba mu tàng jër, ñu teg ko ci bët bi mu jege ko lool. Sëlëru tàngoor woowu nag moo dem ba yàq gis bët bi nag. Waaw kay, nga xam ne noonu lañ ko def, waaye tekkule dañoo jël dara jam ko ci biir, dañoo fexe ba yàq peru bët bi te laaluñ ko, nga xam ne tàngoor lañ ko jegele. Waaw, mi ngi mel ni masalan tey ku jëloon loolu sudéri yor li wër bët bi lépp nga taf ko ci loo xam ne tàngoor yi du gaaw a egg ci deru yaramam, bàyyi espace bi tolloog bët bi rek. Am na sëlëru tàngoor yi fu muy egg ci degré bu muy egg rek daal di yàq bët bi. Nga xam ne kooku noonu la ñu yàqe bëtam, ndax daf kaa tey te kam ko def jéggalu ko, su ko teyitoon nag diye lay joxe. Waaw, bu ko defee noonu la. Wala anf bil anf, bakkan it ku ko daggal moroomam bu ko baalul moom it dañuy dagg bakkan ba rek. Waaw, wal usna bil usni, koo xam ne tam dafa yàq maanaam nopp nit, dafa dagg am noppam, moom it su ko tayee te waa ji jéggalu ko dañuy dagg noppam. Wa sinna bi sinni, ku damm bañu jàmbur te waa ji jéggalu ko moom it dañuy damm bañam. Waaw, loolu lépp doon nañ ko àtte jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci ginnaawam. Waaw, ba ci jamono yi Muawiya sax am na ci koo xam ne dañoo benn ansaar ñi dëkkoon Madinatul Munawwara, koo ci xam ne dafa am kenn ci julli ñi ko damoon ab bañam, kooko sax ci Xuraysin la bokk, Màkka la dëkkoon, waaye ñoom ñëpp di jullit, waaye bi nga xamee ne damm na bañam moom jéggalu ko, dana day fayu. Waaw, ba Muawiya sax ne woon nañ xool rek lu mu bëgg ci ndàmpaay rek ñu jox ko ko ngir mu jéggal ko, waaye lañu dañoo wax moom mu ne day fayu, jéggalewul.
Waaw, Muawiya mujj ne ko kon nag waajaa ngi noonu, sañ ngaa fayu. Waaw, nga xam ne dem na ba toll ci war a fayu. Ku ñu wax Abu Darda ci saxaaba yi la daan ne ah man de mas na maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku ñu yàq defal lu mel nii, yàq dara ci sëb cër, nga baale te Yàlla rek tax, sun borom dana la ci yëkkatal ay daraja, dana la ci sippil say bàkkaar. Waa ji door a daa ne kon baale naa, baale naa, baale naa. Waaw, nga xool tam foofa saxaaba yi niñ daan wuti aw yiw ak li ñuy yaakaar ci Yàlla it ni mu leen gënale maanaam li aju ci àdduna. Waaw, ndax foofu njàngat bu am solo bi ngi fi, ndax day mel ne kooku luñ ko mën a tegal ci alal yi àdduna gisu ko woon, waaye biñ ko diggee payu Yàlla rek gis nga dafa daal di deltu ginnaaw, daal ne jéggale na. Saxaaba yi noonu la leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam defere woon. Àdduna defuñ ko woon muy dara, ëllëg la ñu gënoon a bàyyi xel. Lépp loo teg muy tay lu mu bari bari, bu leen tegalee luy ëllëg di payug sun borom, loolu lañu gën a tànn. Nit ñi ci boppam ñoo bokkul ay tolluwaay ki gisin. Waaw, danga daan gis koo xam ne mën nañoo rey mbokkam, ñu ne ko baal ko te ñu jox la alal, mu mën a baale sax te du laaj alal. Waaw, dana am koo xam ne mën naa baale sax te du laaj alal, ndax danaan ki ngeen ma reyal amul njëg, man xam naa ne perte naa bakkan ba pare parce que dee na te sama fay itam mënu koo delloosi, kon man danaa jéggale rey gi, du ma ko reylu, waaye ba tey soxluwuma dee itam. Waaw, ndax ki ngeen ma reyal amul njëg, lu ngeen ma mën a jox rek fayu leen ma, te subaa day mel ne fay la te fayu leen ma, kooku amul njëg ci man, kooku ku seer la ci man, koo xam ne bu ngeen ma joxoon àdduna ak li ci biiram mënu ko wecc, donte que nag jéggale naa waaye soxluwuma fay ci moom parce que mënu leen maa fay. Loolu mën naa nekk. Am koo xam ne moom day mën a jéggale waaye nag day soxla diye. Am na koo xam ne moom it dëgg la day xel lu xam ne fayu taxul ki dee ñëw, mbokkam faatu na, fayu taxul mu dund, waaye nag soxla na diye. Waaw, xañ na amaana am na nu dundam tëddee, lañ war a joxe ci diye su dikkee dana ko amal njariñ, ndàmpaay lu du ñàkk lu mu seral ci moom, nga xam ne moom day jéggale ne jéggale naa rey gi waaye na joxe diye. Waaw kay, mu joxe 1000 dinaar yooyu wala 10,002 yooyu wala 100 gileem yooyu. Te loolu waxoon naa leen ni alal ju bare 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 la, ko doon xool léegi ay millions lay doon, ndax 1000 dinaar yooyu benn dinaar boo ci jël, benn dinaar boo ko doon teg ci balance yiñ koy peese ñoom di xool ñaata gramme la, naan la jox 4 gramme ak lu tegal. Waaw, 4 grammes bi tegal 25 milligrammes, 4 gramme yooyu mu lay nga xam ne benn dinaar moo lay jox 4 gramme, te gramme bu ci nekk fi mu ne nii demoon na 19 000 jàpp 20 000, te amaana sax mu gën a yokk. Kon loolu boo ko doon xool yow di ko calcul da nga fekk mu doon ay millions. 1000 dinaar, benn dinaar tolloog 4 gramme, te benn gramme bu ne bu dee ci or bi gën a baax mi ngi dan matoon 19 000 jàpp 20 000. Loolu boo ko xoolee xaalis bu bari la ci ku rey nit. 10,002 yañ ko xayma ci xaalisam ca darahim ya, ca dërëm yooye boo ko doon xool moom ci néega ni jamono jii moom it ay millions yu bari lay doon. Kon loolu am na koo xam ne moom dana ko soxla, dana wax ne man jéggale naa ray gi waaye nag nañu indi diye ji. Waaw, am koo xam ne moom bu ñëwee mën naa bañ a baale, bañ a soxla diye. Ko ne bu dikkee danaa diw moom nañ ko rey rek. Waaw, ndax man nit ki ma rayal foor na ci man foor goo xam ne may wéy di dund ci kaw suuf, sama bët di dal ci moom, may gis ne moom mii moo ko rey daal, loolu attanu ma ko. Loolu day tax du effacé wu ci man, ndax fu ma ko gisee rek loolu laay gis. Waaw, sama xol daal muyu ma ñu koy bàyyi muy dund, ni mu ko faate daal na ànd ak moom wuy ji yowmal xiyaam rek, nga xam ne dañuy wax wax mu ne moom nañ rey rek. Waaw, boo xoolee fekk nga foofu ñett ñu bokkul. Waaw, kii moom baale na rey gi jéggale xaalis bi, kii baale rey gi encaissé xaalis bi, kii moom jéggalewut soxlawul xaalis, ñu rey ko rek la soxla. Du tee kenn ku ci nekk lim soxla ci la ko yoon di fekk. Lim ne wal juruha xisaasun tam waxoon naa ko, bu dee xeeti jam-jam yi moom dañu xool lu toll ne li nga ko jam rek ci guddaay ak ci yaatawaay mu jam la lu toll noonu. Mooy su fekkee yow yaa ko tey jam ko te baalu la day fayu. Su fekkee ci cër yi nga xam ne mënees na caa fayu jam-jam, Mel ni ay yeel ak tànk ak loxoog xeet yu mel noonu. Am na diggante yoo xam ne nag moom boo fa jamee nit yoon du nangu nga fayu, ndax dañ naan risque la, mën naa faatu, day joxe rek la ca war ci diye. Te yooyu itam waxoon naa ko ci ginnaaw, lu mel ne mudixa. Mudixa mooy bi nga xam ne danga koo gaañ ba yax bay feeñ, danga koo jam ba yax bay feeñ, ba nga xam ne yax baa ngay feeñ. Waaw, bu dee mu naqi la nag moom dafa yëmul ci yax bi feeñ, waaye dafa toj yax ba. Waaw, yax ba ca boppam daf kaa toj. Bu doon ci bopp bi la, da nga naan toj na bopp bi ba nga xam ne daanaka kiimaan la. Yooyu fayu gi day nekk risque moo tax. Waaw, bu dee loo xam ne yëmul ci toj bopp bi waaye dafa jàll ba ci yuur gi sax, ñu koy wax ma mooma, boobu itam ëpp naa def, kenn du ko fayu moom itam. Waaw, ak li ñuy wax jaay fa, mel ni nga jam ko ba mu dugg ci biir bi, wóorul. Amaana yow mën ngaa jam rek mu yem ci butit bënn ko wala mbàq wala yu mel noonu. Yooyu moom lu ci nekk daa am lu ci war ci di rek ngay joxe, waaye duñ la bàyyi nga fayu. Waxoon naa ko ci dars yi ñu paas ci ginnaaw. Ba ci maanaam koo damm ndiggam duñ bàyyi nga fayu, koo dagg ay waa yàllaam duñ bàyyi nga fayu, koo dagg ab luppam foofu xëy na ña xam ñoo ko xam, risque la moo tax foofu taamuñ nga fayu. Am na foo koy jëm duñ bëgg nga fayu, ndax mën ngaa yem ci sidit goo xam ne tànk ba lépp mën na cee jóge laago. Foofu it nag boroom xam-xam yu bari dañuy seetlu ne bi suñ boroom limee fii dafa mel ne dafa tudd cër yi ba noppi egsiwul ci loxo daal, tuddul benn loxo. Ñu jàpp ne ñenn ñi jàpp ne loxo da ci bokkut, ndax dañ ne loxo moom dafa bari njariñ, ndax yooyu yëpp moo koy liggéey ak yu mel noonu. Waaye déedéet, maanaam loxo Yàlla daf ko tudd ba pare, ba muy wax ku sàcc nañ dagg sa loxo rek la wane ne loxo luñ mën a dagg la. Wax jooju jeexoon na ba yàgg bu yàgg. Waaw, te teewul borom xam yi wax ci wax yu bari yu bokkut yoo xam ne wax dëgg bu ñu amee dégg xam ne nag jëru ko woon. Loxo moom Yàlla da ko waxoon ba pare ci ginnaaw léegi yàggul, wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydihuma. Waaw, sàcc tooñaange la di, ab tooñaange la, tooñaange la goo xam ne sax moom eggul ci dagg loxo nit ka, te teewul dañ caa daggub loxo. Kon kay rawate na ko daggub loxo, lu tee ba duñ dagg loxo. Kon ñàkk tudd gi fii teewul ne daf caa bokkul. Waaw, bu ko defee ci fuqahaa yi dañ ko leeral ci la bokk, koo daggub loxoom dañuy dagg sa loxo. Waaw, koo dagg tànkam ñu dagg sa tànk, bu fekkee yi yaa ko tey. Bu dee dalaa jéggal nga war a joxe diya, soo ko tëyul tam war a joxe diya. Waaw, bu dee benn loxo genn wàllu diye, bu dee ñaari loxo diye ju mat sëkk, benn tànk genn wàllu diye, ñaari tànk diye ju mat sëkk. Bu dee benn tànk la amoon nga dagg ko diye ju mat sëkk, benn bët la amoon nga foq ko diye ju mat sëkk. Fii nag tawfeex ji ci am mooy bu dee ca Tawraat moom ba suñ borom tëralee àtt yi tegu ci woon fa man tasaddaqa bihi, maanaam tekkiwul ne sax damaa jublu wax ne ca Tawraat texte bi dafa ñëwee comme nii mu ñëwee nii ci alxuraan, waaye àtt bi laa bëgg wax ne noonu la ñëwee. Waaye ba àtt ba ñëwee itam fa man tasaddaqa bihi ji fa huwa kafaaratun lahu ñëwu ca. Li jàpp na la goo xam ne moom suñ borom moo ko may xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy koo xam ne sarxe ne baale bañ a reylu. Waaye bu dee ca Tawraat moom lam ci dikki moom maanaam ku rey nit dañ koy rey, du caaginu dañ doon laaj mbokk yi naan ndax baal ngeen ko, su ko baalee ñu bàyyi ko, déedéet. Àtte Tawraat moom da ci dikk mooy ku rey nit rek dañ koy rey. Waaw, duñu laaj mel mbokkam ndax baale nga wala baaliwut. Kon nag fa man tasaddaqa bihi ji moom moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yërmande, mooy koo xam ne coobarewu na daa di baale rey ga ca kam sañoon a reylu, wala baale na dagglu ci rëb kam sañoon a dagglu ndax moo ko tooñ, fa huwa kafaaratun lahu. Foofa kon njéggalul suñ borom ba nga fa, suñ borom mën na ko cee kafaaral ay bàkkaaram. Te su baale itam te soxla di itam dañ koy jox diye ji itam, su baale te soxlawul diye nag ñu bañ ko koo jox, waaye bu ne baale na waaye na diye ji ñëw ñu jox ko ko. Suñ borom subhaanahu wa taala jàllaat daa waxaat li mu waxoon fële rek, mooy wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humu zalimun. Waaw, wa man képp koo xam ne lam yaxkum nanguuta àttewu bi ma anzala Allah ci li Yàlla indi, fa ulaika ñooñu hum ñoom ca dëgg-dëgg az-zalimuna ñoom ñooy way tooñ yi. Waaw, Ash-Sha'bi mi ba doon wax ci dars bale moom li taxoon mu ne wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humu zalimun dafa wàcc ci yahuud yi, dafa gis ne fii yahuud yi la fi suñ borom di waxal, ndax yonent bi lay nettali àtte bi nam ñëwee woon ca Tawraat. Looloo tax bu dee Wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul faasiqun ba ca kanam dafa jamtal ci nasaraan yi, ndax foofa dafay wax ci Isa. Bu njëkk bi mu moomale ko jullit ñi, ndax lim doon wax ak yonent bi di ko nettali loolu, looloo taxoon moom mu séddalee ko noonu. Waaye soo xoolee yëpp rek ñoo ànd, leen lu ci nekk diine ju mën a doon rek fi ne yëpp rek ñoo ànd. Képp ko àttewul ci li Yàlla digle te du dañ ko cee forcé, du ijbaar ci moom, moo coobaroo def ko rek topp bakkanam, day dugg ci zalim faasiq yëpp. Waaw, koo xam ne nag weddi àtte bi Yàlla moo tax mu def ko, day dugg ci kaafir moom. Boo seetloo fii da ngay seetlu na fu ci bari bu suñ borom waxee ci yonent Yàlla Isa lu bari daa wëlbatiku woon waxaat ci yonent Yàlla Muusa, muy delluwaat ci yonent Yàlla Isa. Nga xam ne dig digal bi bari na lool lu fi suñ borom indi ci diggante Tawraat ak Injil, ci diggante Muusa alayhi salaam ak i nitam ak yonent Yàlla Isa ak i nitam, di ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ca feeñal ay mbir. Mu jàll wax ne wa xafaynaa ala asirihim bi Isa bni Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawraat wa aataynaahu al injila te fiihi hudan wa nuurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawraat wa hudan wa maw'izatan lil muttaqin. Wax na dëgg. Suñ borom ne wa xafaynaa, ñu xeeñtul, mooy ñu toftal rek, ala asarihim, ci seeni saaw, mooy ci seen gannaaw, bi Isa bni Maryam, ci Isa Ibnu Maryam, musaddiqan, muy aji dëggal, lima ñeel la nga xam ne bayna yadayhi nekk na ci loolee, mina Tawraat, ci Tawraat. Nee na ginnaaw ba yonent Yàlla Muusa jógee, sun borom nee na ñu toftalaat ca yonent Yàlla Isa alayhi salaam, mu dikk di dëggal la nekkoon ca Tawraat tey ak dëgg. Musaddiqan lima bayna yadayhi mina Tawraat, mu dikk di dëggal lima bayna yadayhi, lii ci kanamam mooy lii mu fekk di téereb Tawraat. Nga xam ne Injil la ko sun borom jox, waaye Injil itam boo ko toppee da nga gis ne dafa confirmer la nekk ca Tawraat. Waaw, waxuma nag Tawraat bu ñu soppi ay texte wala ñu wëlbati mbir, waaye lay dëgg-dëgg Tawraat loola dëpponte naag li nga xam ne moo nekk ci Injil. Teewul nag Muusa alayhi salaam bi mu fi jógee, ay anbiyaaw yu bari topp nañ ci ginnaawam, mooy anbiyaaw bani Israël yi ñuy wax rek. Ñoo wax ne biñ dikkee nekkuñu nabiyul mursal, maanaam nekkuñu nabiyul mursal bu mel ne Muusa, waaye dañoo nekk ay anbiyaaw, mooy dañoo topp ci ginnaaw yonente ak Muusa, doon ay nit Yàlla yu xam la yonente yi xamoon, leer ga nekkoon ci yonente yi nekk ca ñoom, ñuy dox ca loola di gindi ñañ mën a gindi. Loolu lim bu bari la ci ginnaaw yonent Yàlla Muusa, waaye ginnaaw bi tiire wàccaat moom ci yonent Yàlla Isa la. Waaye diggante bi anbiyaaw yu bari jaar nañ fi yoo xam ne Tawraat la ñu jëfandikoo. Ba ni yonent Yàlla Isa dikk nag, téere door a ñëwaat muy téere Injil. Moo tax suñu borom ne wa aataynaahu, ñu jox ko al injila, Injil, daane fii nekk na ci Injil hudan ak njub, wa nuurun ak leer, wa musaddiqan muy aji dëggalit lima bayna yadayhi, li mu fekk mina Tawraat te mu bàyyi ko ci téereb Tawraat, wa hudan muy ak njub, wa maw'izatan tey ak waar, lil muttaqina ñeel ñi ragal Yàlla. Kon gis nga sun borom wane ne na ginnaaw bi la indi nag yonent Yàlla Isa jox ko Injil. Injil tam di téere boo xam ne la mu waxoon ci Tawraat ci ginnaaw rek la ca waxaat, mooy fii hudan wa nuurun. Loolu it la waxoon ci Alquran. Kon téere yi Yàlla wàcce ci yonent yëpp ak dëgg ca nekk, ak njuba ca nekk, ak leera ca nekk. Te téere yi weddante wuñu itam, weddante wuñu. Moo tax ma ne wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawraat, waaye wa hudan wa maw'izatan lil muttaqin. Egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi.